Diobass Info TV, nañu doxal Diobass.
Diggante ki nga xamante mooy Boy Zetem ak ki nga xam ne mooy Boy Mbapat. Ñu ngi arbitre mu ngi wax ak ñoom, pare na wax pare wa. Ndeysaan, mu ngi noonu, arbitre bi soufflé na, soufflé na combat bi. Boy Mbapat ndeysaan moo ñu woy ndeyjoor, waaye ki nga xam ne mooy Zetem moo ñu won càmmoñ. Ñu nga noonu lewetoo ñoom ñaar. Diggante Boy Mbapat, attention, Boy Mbapat cokaas na, waaye Zetem riposte na. Ñu nga xeex ñoom ñaar, ñu ngi xeex ñoom ñaar, ñu ngi xeex ñoom, attention, xeex, attention, xale yaa ngi xeex, ñu xeex ñoom ñaar. Oho, ah, attention, Boy Mbapat riñaan na ko, ñaan na ko, am na li xew, am na li xew, oho, am na li xew. Boy Mbapat daan na, Boy Mbapat daan na Zetem, Boy Mbapat daan na Zetem. Ndeysaan, combat bi yàggul, matul une minute. Round d'observation lañ def, ñu daw riñaanan, ñu daw songante. Ndeysaan, Boy Mbapat riñaan ko. Oho, ñaari xale yi xeex nañ xeex bu metti. Ndeysaan, Boy Mbapat sew diis la, Boy Mbapat sew diis la. Ndeysaan, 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 dem na ardo, de ko daan ba pare dem ardo. Ki nga xamante mooy Zetem dem na ardo. Ardo ñu ngi koy xool, dafa toj ca R4 ba. Ndeysaan, cey lamb, oho.
Waa, delloo ziar bu wér.
Combat bi doy na waar, gaaw na.
Waa, gis nga de, ñëw rek di góorgóorlu tamit. Ñun ay xale lañ, mënaguñu dara, dañuy jéem rek, wallaahi.
Mais dafa mel ni vite fait la.
Waa, gis nga, xëy na lépp ci Yàlla la rek, mënaguñu dara.
Combat risque la woon ah.
Waa, gis nga tamit, ñun moom defuñu dara muy risque parce que ay xale lañ quoi. Waaw, ñu ngi entraîné te gëm nañ ko tamit. Waaw, moo tax moom.
Dafa mel ni expérience nga ko daane ah.
Waaw, gis nga, ñun moom lu ñu indi moom mooy loolu noonu, wallaahi.
Kan moo ci des? Kan moo ci des?
Ah?
Kan moo ci des?
Waaw, nañ ma jox gars yi rek, sama ménagère muy nii rek.
Mu mel ni kan ak kan?
Waaw, duma lim, ménagère bi dina wax gars yi.
Mais combat bi, lan moo tax ngeen bokk gox ba pare di bëre?
Ah?
Lan moo tax ngeen bokk gox ba pare di bëre?
Waaw, loolu du ci dara. Parce que ñun ay xale lañ quoi. Waaw, daanaka du ñun rek ñoo ko fi defee quoi, si suñu mag li lañ ko xoolee. Waaw, merci waay.
Diobass Info TV, nañu doxal Diobass.